Faydu TV.
Tey suma diggante ak Cheikh Baye Ewal du ñaari parti, jaam ak sangam la, sëriñ ak taalibeem la. Moo tax amul diggante. Moom dafay wax ma def, dafay tere ma bàyyi. Moo tax ma ne suñu diggante amul diggante. Waaye nag comme ni ko laajee, dafay laaj tam explication. Diggante bi mooy taalibe la, moom suma sëriñ la. Dama koy topp comme ni ma toppee woon Baye wala nu ko raw. Lu tax nu ko raw mooy doomu aadama la Yàlla bindee muy fàtte, doomu aadama la Yàlla bindee muy seetlu. Ba tax na ni nga toppee woon Baye, dañuy bàyyi xel ndax di nga ko toppee doom.
Gi damay wax ne guddi moom dafa firi boppam, guddi dafa bari noflaay, bëri na luñ créé guddi lañ ko créé. Ku am nopp nag macha Allah. Guddi wa jaal naa layla libaasan, Yàlla wax na ne defal naa leen guddi muy sutura. Ku bëgg sutura ci Baye Wilane nag ñu fekk fële ca Nations Unies, dañ ànd ak Malick Barhama ak Faydu TV. Kon télé bii tey di Faydu TV yàlla na jël toomaam muy bëgg boo xamante ne du am yemal. Guddi ga daal tardé ko wóoru. Guddi ga bare nañoo jàkkaarloo Khady Barhama di bàkk Baye Abdou Barhama, mu ñu koy bàkkal waaye ñu di ko jox ñun tamit lañu yëg ci suñu xol. Sidy Lamine Niass dafa waxoon mu ne yëg di wax dafa am ak yër di wax. Bu keroogee lu ñu yëg ci Baye Wilane dañ ko wax.
Incha Allah.
Cheikh Abdou Barhama 100% daal nañ dajee Naylul Mofa ci Cheikh Abdoulaye Ndaw, parce que moom affaire bi amoon na ay menaces, buñ départaan daan na am ay dànkaafu, waaye tey moom liberté totale ci Baye Wilane. Guddi ga daal ku fa ñëw sa xol dana sedd ci Baye Abdou Barhama, sa xol dina sedd ci alxalifa nga xam ne moom laa tuddee dalal xel ci Baye Wilane.
Incha Allah.
Bi ñëpp jaaxlee, ñëpp yuuxu, bu toogee ci siège bi matee na ko, Bu la xoolee faas yi matee na ko.
Tigi.
Cheikh Abdou Barhama nag wax naa ne kii fañ yaree yonent Yàlla Muhammad lañ ko yaree, parce que yonent nee na adabani rabbi fa ahsana ta'dib, man Yàlla moo ma yar te rafetal suma yar. Kon yar googu daal ñu ngi wax ne moom la Cheikh Baye Ewal am. Ku ñëw daal di nga xam Baye Abdou Barhama ak sang Cheikh Baye Ewal. Buñ fàtte ne nag Cheikh Abdou Barhama maam Alaaji Abdoulaye Niass mu mag ma moom lañ ko tuddee, te maam Alaaji Abdoulaye boobu moo doon wax ne bàyyi leen ko sama Ibra mi màgg. Kon Cheikh Abdou Barhama Ibrahima mi màgg.
Tigi, macha
Na nga taxaw, ku ragal na nga daw. Baye Abdou Barhama ngi ñëw dal seen kaw.
Duñ ñaar, benn lañ. Su ma nee mooy xol bi, su ma nee mooy ruux bi, dafay am lu may bàyyi. Li ma la mën a tontu mooy Cheikh Abdoulaye Ndaw mooy sama lépp. Lu ma dugg daf koo neex, lu ma dugg daf maa neex. Man maay moom, moom mooy man. Te loolu la Cheikh Ibrahima Niass waxoon ca Misri, dafa wax ne ana Misri wa Misri ana. Man mën naa ko wax ci jëmm ji muy Baye Ndaw, ana Baye Ndaw wa Baye Ndaw. Loolu rek pour ma gàttal wax ji, man maay moom, moom mooy man. Waa gàmmu gi moom moo waajal boppam. Nawet buy ñëw, garab yi ñooy xam ne nawet bi dafay am loo xam ne nii garab dañuy gis ci noor. Boo bëgg a xam ne nawet baa ngi ñëw, da ngay toog bu yàgg nga gis guy yi commencé am sëq, garab yi commencé sëq, te asamaan wàccee ko ndox. Boo dee borom xel am seetantal, da ngay xam ne nii nawet baa ngi wàcc. Suñ première édition bi ak Cheikh Baye Ewal, neexaay bi heure bi nga koy commencé, muy gàmm goo xam ne dana doon gàmm goo xam ne dana yéem parce que ñi ko seq ñoo tax. Dama wax ne bal bi entre Baye Ewal ak Cheikh Abdoulaye Ndaw, loola yaakaar naa ne raté bal bi mën na nekk, parce que kii buteur la, kii passeur. Xam naa ne match lay doon boo xamante ne ni bu ko raté, raté nga match boo xam ne dootoo fekk seetaan football bu mel noonu. Moo tax ñu ngi koy waajal, xam nañ ne gàmmu lijaaba lay doon, loolu képp ku ko werante ku fa ñëw sa soxla dina la. Cheikh Baye Ewal nag mooy jëmm joo xam ne Baye Wilane moo ñu ko préparé, ñu bokk génération, muy suñ cëriñ di suñ baay, ñu jël suñ lépp jox ko. Kon gàmmu gii nga xam ne mooy première édition ca Nations Unies, adduna yëpp maa ngi leen di wax ne di ngeen gis gàmmu boo xam ne gàmmu bu xéeme lay doon. Xam nga tax Baye Ewal daay ñëw, Cheikh Abdou Barhama daay ñëw, xilaafatu bi mu yore daay ñëw, wiraasatu bi mu yore daay ñëw. Cheikh Abdoulaye Wilane moom moo daan ñëw, wiraasa la yoroon ci Baye, waaye du doon xalifa Baye, waarisu Baye la woon. Léegi nag kii ñëw mooy xalifa Cheikh Abdou Barhama, kon Cheikh Abdoulaye Wilane daay ñëw, mooy sëriñ Cheikh Abdou Barhama, Cheikh Abdou Barhama daay ñëw, mooy waarisu Cheikh Abdou Barhama dafay ñëw, te moom mooy xalifa ak moom bagage yi boppam ni mu yor, moo tax day doy waar. Métti lay doon. Bismillah.
Di gërëm Cheikh Abdoulaye Ndaw, di ko wax ne incha Allah le 23 ñi nga xamante ne noonu la matee ci chiffre, noonu la matee ci bés. Incha Allah ñu ngi ñaan Yàlla ci, parce que date bi hasard la, dafa mat bu baax a baax, dégg nga. Kon nag ci juróom-ñaareelu weer, ci juróomi fan la ko tuddee.
Tigi.
Ah, juróom-ñaareelu weer la, juróomi fan. Bu ñu ko fi toppoon, maanaam bés bi dafa Yàlla ba mu ëpp.
Kon yàlla ñu fa Yàlla yóbbu ci jàmm. Te bu ñu fa àggee itam, lépp lu fa nit doon ñaan wala nga ko fay mébét wala nga koy sàkku rek, yàlla na ko Yàlla wan nga gis ko ci anam bu gaaw a gaaw.
Amiin yaa rabbi.
Barke Baye. Parce que Abdoulaye Ndao nit ku baax la, ñu ngi koy nuyu à travers télé bi, di ko ñaanal Yàlla jàmm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko ci mbooloo, ci alal, ci mën-mën. Te gis nañu lu muy liggéeyal suñu sëriñ ñun ñëpp, Cheikh Abdoulaye Willane. Moom moo tax ñun tamit ñu jël ko, bëgg ko, def ko ci suñu xol yi te gëmewuñu ko, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla bàyyi ma.
Cheikh Abdoulaye.